Ci Louga def TGP ak Serigne Sam Mbaye ci le message coranique. Gis nañu seen lettre, gis nañu woote yu bari yi. Wax dëgg Yàlla, ngeen wane seen mbégte. Léegi moo tax ñun ñëwaat fii tey nag ak Serigne Sam Mbaye. Bi yoon nag ñu def TGP ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Serigne Sam Mbaye nag, tey suñu TGP dañ koy def ci Seydina Muhammad.
Waaw kañ, d'accord, jërëjëf. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent, nuyu leen, dalal leen, wan leen sama mbég ci yéen. Thème bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nit ku rëy. Sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la, ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan, te kaset yaa ngi wëndeelu, fokk nu wax leneen loo xam ne daañ ci mën a jëriñu. Ñi amee kaset yi di ko déglu toujours daañ ci mën a jëriñu. Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane. Muhammad lan la? Yonent. Lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Kan moo yónni yonent yi? Lu mat a xam la, ndax mooy njaal beenu lépp. Suñu Borom tabaraka wa taala moo yónni yonent yi. Dafa sàkk mbindeef yi, bëggu leen a wàcc ci lëndëm. Suñu Borom nag amul, du jëf ci cause. Lii wolof di wax illa, lu ko araba wax illa, maanaam nangam ji nga def lu ko waral. Suñu Borom féete na kaw illa, cause. Kenn du ko laaj lu tax nga def li nga def, ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp. Kon mu bind mbindee fi, waaye ci coobareem rek, wuteeg li yenn ti xalaatkat yi, philosophie yi naan suñu Borom bind gi mu bind mbindeef yi nature ci moom, mënu ko bañ a def. Ni ki jant bi, bu jant fenkee rek, rayon yi, maanaam ceeñeer yi am, nga xam ne jant bi mënul ñàkk a am ceeñeer. Di ko misaale yi mel noonu, bu saxaar ñëwee, nga xam ne safara wi ko wi tàkk ba indi saxaar si, fokk ajuwul ci volonté suñu Borom nag. Bind gi mu bind dafa aju ci coobareem. Ñuy laaj itam lu waral mu tànn ay jamono, bind leen ba mu yàgg muy bind, te moom daraam sësuwul. Loolu itam di ñàkk xam. Suñu Borom nekkul ci temps, nekkul ci espace. Kon gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci bërëb, moo bind bërëb bu mu doon rek, te ba mu ko bindagul nam nekkee woon, bi mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee, soppikuwul. Kon suñu Borom dafa transcendé, dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla nag. Suñu Borom nag bu bëggee gindi mbindeef yi, te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax, mënul dékku sax malaaka, waxu malaaka di dékku suñu Borom tabaraka wa taala. Kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi. Ni nga xamee ne mag ñu njëkk ñi, buñ bëggee taal am matt mu dijj, buñ ko seetoon almet wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk, ñu wut ñax, dem bay wut pétrole, nga xam ne ñax mi moom mën naa nangu tàkk-tàkk li, te moom dana mën a tàkkal matt yu rëy yi. Kon malaayika ak yonent taxaw taxawaay yooyu. Malaayika nitu kese it mënu ko dékku, ndax roox rek la, te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la, day perdre qualité am yu bari, dootu ko am, dootu mel na meloon, dootu mën lam mënoon, dootu gis lam gisoon, dootu xam lam xamoon. Kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi, dellu si di wax ak nit ñi. Kon bi lu njëkkee posé question: lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Malaayika ruuxu kese la. Am na nag ruu gu koy dundal ba tey, ndax malaayika dana dee, waaye malaayika ruu la. Suñu bët yi du ko gis, ndax suñu bët yi matériel la.
Ah, malaayika dina dee?
Dana dee. Bis bu ñu ëffee bufte bi, léppay dee, lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des. Juróom-ñaar yooyu: lawxu mahfuz, ajana, safara, roox yi, arash, kursi yu. Ñooñu nga xam ne duñu dee, malaayika yi boppa dañu dee, seen roox ay des, comme ni doomu aadama yi dee, seen roox des. Roox moom la nafsu la tamutu, maanaam du dee, mortel la. Léegi malaayika mu ngoog. Yonent doomu aadama lay doon bu niroog doomu aadama ci zahir, ci lépp, waaye nag suñu Borom binde ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi, dal di reverser, dal di rejoindre gox yi Maanaam horizon wu malaayika yi. Bu ko waxtu wi matoon, daan wax ni muy génne ci humanité bi, ci nite gi, dugg ak ni muy méttee ci njëlbéen gi. Bu koy def, waaye bala fiy jóge dana mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew. Sallallahu alayhi wa sallam, waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir révélation bi, ñu wane ne am na différence entre un texte révélé, un texte inspiré. Alxuraan texte révélé la, lettre bi ak message bi yépp ci Yàlla la jóge. Amul luñ ci changé wala luñ ci yokk wala luñ ci wàññi. Wuute nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alhadisul qudsi, mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul les 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. Ci des lu ñuy inspiré la, nga xam ne yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam. Alquran bi muy ñëw dafa diis wàcc ak wàccam. Bi ñu yaajee sallallahu alayhi wa sallam, alquran na muy wàcce, mu ne ñaari wàcc wàcc. Bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe, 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 kawe. Bu ne kala la la ca kaw, moom rek a koy dégg de. Bu paree ba dem, ma xam li mu wax lépp. Nee na boobu ci gën a metti ci man. Maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé, yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen, kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara, waaye dañu dul indi téere bu bees. Yonent ba ya leen jiitu woon la ñuy leeralal lañ jàngale woon, fekk am na luñ ci yàq ak luñ ci déformé ak luñ ci fàtte ak luñ ci yokk, moom lay beesalaat. Ñooñu seen révélation noonu la daan demee, day metti trop. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha ne waxtu wu sedd bi dana metti trop, trop, trop. Bu wax bi wàccee, bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat. Mu ne beneen yoon bi nag, malaayka mi day ñëw ci forme doomu aadama, wax ma wax ju leer, ma xam li mu wax. Xam nga boobu ci réception wu révélation bi, bët dana ci participer, dana ko xool, nopp dana ci participer, ak yaramam yëpp. Loolu la wuuteeg bee nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp. Booba yonent ba mu doon, mu daal di metti ci moom lool, ndax li mu génnee ci melow nit dem ko ci melo malaayika, dafa dul, dafa yem ci nopp bi rek, li ci des di bëgg a toj, di bëgg a dagg.